Alhamdulilah, nan sant Yàlla bu baax bi nu suñu borom boole Sëriñ Tuubaa, muy cër bu mat sëkk tey kaw kaw suufa kaw adduna ak àllaaxira. Nan sant bu baax a baax a baax nag.
Sant Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa.
Wajaxtu sukuriya ila rahmani almaliki rahimi sil asmani. Mbokki démb foofu lañ yemoon. Insha allahu mu ngi tàmbalee, ñoo ngi yemoon démb ci ñetteelu wakkaanaaxan ga fu muy jëlaate waawu wakkaanaaxan gi, ndax ñetti yoon rek fi indi. Jàngale leen ñaari bañ yegg ci ñetteel bi. Ñetteel bi nag moo waaw wakkaanaaxan gi mooy wajaxtu sukuriya ila rahmani almaliki rahimi sil asmani. Su ko defee waxoon naa leen saa yu jëlee wakkaanaaxan rek nam ka defee woon bee, maanaam du bokk ak bii. Fu ni bii gis nga day sant. Xam nga bii ñu génnee mujjanteel gi, gis nga muy sant Yàlla, waaye njëlbeen gi yëpp da ci doon ñaanal xeetu yonent bi salaay salaam. Waaye léegi nag day sant xéewal yi nga xam ne borom tabaaraka wa taala jox na ko ko, te fii ñëw ko ci barab bu tedd woobu nga xam ne mooy gànnaar, waaye ci sanwatul maa i ñu gën koo xamee foofu ci xomaag. Mu ne Yàlla karamani teral na ma fii mawdi ci sama barab bii nga xam ne kon mooy foofee ci xomaag fu mu doon taalifee xasaayid gi ci gànnaar. Nee na Yàlla teral na ko fi. Mawdi moom mantu nekk ala kuleel ci Tuuba wala Njaarim wala fu mu mën a doon, waaye mawdi ci bërëb yi nga xam ne suñ na mawdi rek mooy bërëb boo xam ne da nga faa dem waaye dëkkoo fa. Loolu ñuy tuddee mawdi ci arab. Moo tax mu ne karamani teral na ma fii mawdi ci sama bërëb bii, gis nga fii mawdi ci sama bërëb bii. Kon day mel day ànd kooku yaa umu takalim wa baladi ak sama réew mii di Sénégal, nga xam ne kon nee na Yàlla bërëb bam nekkoon di taalif xasit gi foofee ci xomaag te mooy saxutul ma ak réew mii di Sénégal yëpp Yàlla teral na ko ci. Moo tax mu ne karamani teral na ma fii mawdi ci sama bërëb bii wa baladi ak sama réew. Kan moo la teral? Faa'il ji mooy mukarimun, Yàlla mi nga xam ne mooy aji terale ji teral na ma bil am ni ci sécurité. Waaye nag safa sellal na xalladi sax gi ma fi sax. Baatab xalat ci arab nag dana tekki li ñuy wax kalkal, muy xol wala xalbu wala kabit. Xam nga arab xol ci boppam dafa bëri tur. Lu tax mu bëri tur? Mooy jëmmi nit ki. Moo tax arab wutal ko tur yu bari bari nga xam ne danga ko lim téeméeri tur ak lu teg yoo xam ne ci xol la, maanaam xol lañ koy wax. Dafa bëri tur. Xalat nag moom dafa bokk ci turu xol yi. Waaye su waxee xalat yi rek mooy fi mu nekk xolam sell na, maanaam biir gi mu fi bel, maanaam sedd ngeen xol ak tiraanga yu ko boromam jox moo tax xol ba sell. Moo tax mu ne mukarimun Yàlla muy aji terale ji teral na ma ci sama bërëb bii ak sama réew mii bil am ne ci sécurité. Safa sellal na xalat yi, maanaam béel gi ma fi béel, sax gi ma fi sax daal nekk fi, maanaam daal sama xol daal sell na fa tabarakallahu. Mu ne akramani teral na ma arrahmaanu Yàlla muy xéewalaa koon bépp mbindeef ci àdduna, ikraaman tiraanga yoo xam ne ñoom tiraanga yi laa la wax de. Sëñ Tuubaa nee na kafaa ñoo fekk kafaa wala nga ne ñoo fegal kulliyati sama lépp lépp ak dura lor. Waaw, nee na Yàlla muy aji tedd ji, Yàlla muy xéewalaa koon bépp mbindeef ci àdduna, ñu koy weddi, ña koy jaamu, ña koy moy, ñëpp ci am Yàlla moo leen di xéwale fii. Nee na Yàlla mi tudd Rahmaan nag teral na ma tiraanga yoo xam ne tiraanga yi ñoo dem bay fekk lor yi. Xam nga loolu Sëñ Tuubaa nga koy déggee, tiraanga yi ñooy fekk lor. Tiraanga kay lañ xamoon, loolu xar baax la. Xam nga tiraanga lañ xamoon, tiraanga day ñëw fekk nit ki ci baax mu génne ko ci yóbbu ko ca bon. Loolu mooy li ëpp lu muy def ci nit. Da nga gis nit ku ñàkk tiraanga, su ko tiraanga dikkalee rek mu weddi Yàlla. Moo tax borom xam-xam wax ne al axniyaau saakirooni ñoo ëpp doole al fuqaraa saabirooni. Ñi woomal ba noppi di sant ñoo ëpp doole ñi ñàkk ba noppi di muñ. Ñi ne lu tax? Ñi ne xëy na ñi ñàkk di muñ su leen alal dikkuloon rek beew nañ, su leen alal dikkuloon rek beew nañ. Moo tax Yàlla wa minhum man haahada laaha la inna aatana min fadli. Am na ci nit ñi koo xam ne su kóolante Yàlla ne su ko joxee alal dana ci saraka, dana dem Makka, dana def lépp. Bu ko alal ji dikkee rek nay na ca, day banku, dootu ci nangoo joxe dara. Sëñ Tuubaa wax ci diiwaan yi ne ajrul karimi rafi al sakuri daa kulliyati ila sakuri. Nee na payoorug Yàlla mi dara melut ni moom, nee na payooram moo woo lépp lu bokk ci man. Payoor yi laal wax de, xam nga payoor gi woote Sëñ Tuubaa nga koy diggee. Nee na payoor yi ñoo ma woo ne ma Ahmadu jógal nga dem sant Yàlla mi tudd sakoor, Yàlla mi nga xam ne mooy santaakoon bi, jógal nga dem wuyu ju ko, maanaam di ko sant. Moo tax ne akram ne teral na ma arrahmaan Yàlla muy xéwlaa kon bépp mbindeef ci àdduna, ikraaman tiraanga yoo xam ne kafaa fegal na ñoom tiraanga yi kulliyati sama lépp addura lor. Fu ne tiraanga Sëñ Tuubaa yi ñoo tax lor yi mënuñoo yegsi, loolu kenn mosul koo dégg. Wa fay di ak sama bëbbal, sama xéwal yu doy. Tey nee na moom Yàlla wa kafaa doy na ma. Gis nga kafaa gi fekk lay tekki, Mooy teraange yee ko fegal. Fii mu ne wakafaa, Yàlla miy defal mi ma teralee loolu, defal ma loolu, nee na doy na ma sëkk, soxlaatuma kenn, ndax wakafaa billahi wakilan, wakafaa billahi saydan. Kuy wakiil wakilu sa Yàlla, ndax Yàlla mooy ki seet lépp. Moo tax mu ne kafaa, ñoom teraange fegal nañ kulliyati sama lépp addura lor, wa faydi ak sama bëbbu xéewal. Bëbbu mooy loo xam ne fa muy bee ko du jeex, waaye fa muy sot du fees. May Sëriñ Tuubaa yi dañoo fees bay bëbb. Nga xam ne fu ne may Sëriñ Tuubaa yi dañoo fees bay bëbb, bay bëbb. Te la Sëriñ Abdu Lahat waxoon rek, nee na xéewal yi ngeen di gis lu ñuy bëri bëri fu ne dafa mel ne ndab luñ duy, ndab loo xam ne dañ ko duy ba mu fees delli di xapp. Nee na la ci xapp nag moom nga gis àdduna, maanaam murit ñi nii ñu ci mel, waaye la tax ñi duy ndab la mooy yowmal xiyam. Kon Yàlla ñu suñu borom boole bokk yi. Kon Sëriñ Tuubaa ay mayam dañoo saawaan côté bu ne. Moo tax mu ne Yàlla mi ma defal loolu kat, loolu doy na ma sëkk sëkk dëgg daal, Yàlla daal doy na ma sëkk. Teraanga yoo xam ne ñoo dem bay fag lor, loolu Sëriñ Tuubaa nga koy déggee. Waay mu ne wa fay di ak sama bëbbu xéewal te wa kafaa doy na moom Yàlla. Léegi mu ne naajeetu rabbi bi saxri ramadan saxril amaani wal muna wal fayadaan. Mu ñëw ci di diyanteeg Yàlla ci weeru ramadan, ndax waxoon naa leen xasida gi mi ngi ko bind ci weeru koor, ci bisub alxames, ci ama jeksa si. Te Sëñ Tuubaa bu ngeen di xool ismulaay ansam kun fa yëkkoon yoonu murit dajeeg maam Cheikh Ibrahima Fall ak ba ci ay njabootam ku demee ne Sëñ Suwaybu, lii yëpp ci biir weeru koor la ko Yàlla joxle. Moo tax mu daan wax ne ñaari weer yi ñooy sama weer man, weeru gàmmu ak weeru koor. Kon moom ismulaay ahsam kun fa yëkkoon lii yëpp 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 wax na ne sax maanaam Kahab ak Hassan li tax mu roppi leen, mu ngi ko suñu borom mi ngi ko ko joxle, mu ngi ko ko joxee ci weeru gàmm. Kahab ak Hassan lu ñuy mën a tagg yonente bi, lu tax mu roppi leen mu ngi amee ci weeru gàmm. Naka noonu koor noonu la ko defee, lépp lu màgg lu ne suñu borom mi ngi ko jox ci biir weeru koor. Ndax Yàlla su ko joxee, su ñaanee Yàlla dara, Yàlla dikk ko, danaan ko xaaral ba weeru koor ñëw ma jox la ko, wala mu ne xaaral ba weeru gàmmu ñëw ma jox la ko. Moo tax nga gis muy nettali ci li ëpp ci min baabin taadu ci xéwal yi ko Yàlla defal, dana koy nettali ci weeru gàmmu. Gis nga la ko boole ci waa ahlu badar, nee na weeru gàmmu ci la ko amee, waaye fekkoon na mu ñaan ko boromam mbébét ca maanaam bokk ci waa ahlu badar, waaye Yàlla mi ngi ko ko xamalee ci weeru gàmmu na ko ci waa ahlu badar ci nga bokk. Naka noonu xéewal yi nga gis yi ëpp doole, may yi nga xam ne kenn du ko ci fekk da caa wéet, Yàlla ko ko jox ci weeru ko wala weeru gàmmu. Waaye fekkoon na mu ñaan ko ko, waaye su koy jox da koy jox ci weeru tedd yi. Nga xam ne kon moom mooy ki ndam bi lépp. Moo tax gis nga baatam weeru koor tudd na ko fi Ramadan, tudd na ko ci biir jëmi ñetti yoon. Benn bi nag ñeent la, waaye benn bi da ko junj, mooy fañ jàngoon mu ne fii saxari saa, nga xam ne saa boobu ismul isaar la. Moo tax mu ne naa jeytu di yénte nag rabbi sama borom bi saxri ramadan, ci weeru ramadan. Ramadan mu ngi bàyyi ko ci baatu ramdu guy tekk lakk, nga xam ne day tàng, day tombeek jamono ju tàng, waaye itam day lakk ay bakkaar, nga xam ne day fekk ku tilim, ku yor ay bakkaar, waaye ci koor gam koy woor rek ci lay lakkee bakkaar bañ jeex tàkk. Moo tax ne naa jeytu di yénte nag rabbi sama borom, maa ngi di yénte ak Yàlla di waxante ak moom bi saxri ramadan, ci biir weeru ramadan, weer wi nga xam ne zahril amaati mooy weeri kullite, weer wi nga xam ne kullite saa yu ñëwee rek jullit ñi dañuy féex te dañuy am jàmm, maanaam ci seen sant, ci seen wér-gu-yaram. Xam nga ne nit ki li muy wér-wér di am na ñoo xam ne tey fu ne feeg weeru koor ñëwuñ du ñu yëg maanaam wér-gu-yaram, waaye du ñu yëg cafka ak jaamu Yàlla. Waaye gis nga fu ne bu weeru koor jàllee rek delluwaat nañ ci lañ nekkoon. Nga xam ne koor lépp luy dog bànneex la ci gën a gaaw mooy koor, lépp luy dox bànneex la ci gën a gaaw mooy koor. Moo tax mu waxoon ne waccal bihi nasmiya fawqa sawmi wa xayrihi min maaniati law mi. Waaye nag sama classe gi di tekkee bayit bi nu leen neex, te Sëñ Tuubaa waxul loolu de. Sama xasida yi maanaam nay dog bànneex. Xam nga koor moo daqa dog bànneex, moo tax mu ne na nga def sama xasida yi ci barke bi yonente bi mu kawe koor. Waaye nag ak lu dul koor ci loo xam ne day tere maanaam yedd, maanaam ñi yedd ci nit ka. Tey fu ne sooy jàng xasida yi warooy fu bale, warooy seetaan lu bon, warooy dem foy fu bon. Feeg yaa ngi jàng xasida di dem fu bon, na la war a jàngoo xasida. Loolu lay firi de. Waaye bul jàppee ne maanaam bayit boobu la muy tekki mooy mi ngi ci xasida, mu ngi ci darajaay ku koy jàng. Maanaam xasida mi ngi ci darajaay ku koy jàng, moom jubluwul ci màggay xasida gi. Yow maanaam sa màggay soo doon foox nga tëqoog jaalibatu war nga koo baax, ndem yaa ngi koy jàng. Waccaal bii nas bi yegge moo ko waral foo ko saw mi, waaye wa xëy di min maanaam la wi. Loolu sax suñ ci taxoon day yàgg. Mu ne weeru koor mi nga xam ne saxaril amaani mooy weeru kollite, wal mun naa ak mbébét, mooy weer wi nga xam ne ci la ñuy mbébét lépp luñ bëgg. Wal faya daan mooy weeru bëbb, weer woo xam ne xéewal yépp su fekkoon ne ñaar lañ topp ci rek la ñuy Yàlla di wisaare ni, waaye ci weeru koor ñëw yépp lay sa mbaxtal suñu kaw. Gis nga weeru koor tabarkalla, Yàlla xéewal ga ni muy wàccee fu ne lay bee ko. Moo tax ma ne wal mun naa mooy weeru mbébét, wal faya daan ak bëbbu, mooy xéewal yi dañuy bëbb rek di ñëw. Ndax gis nga ñetti fan yi, fukki fan yu njëkk yi ak ya ca topp ak yee yëpp, njëggalug Yàlla ak yërmandem ak goreel sa safara, lii rek mooy jur weeru koor. Moo tax mu ne amitoo xam dañuy suuxu sarmada li xëyri naa iblis sawxoon ak mada.
Nee na xamituhoo sant naa ko moom Yàlla xam dan cant goo xam ne yu suuqu dana ma màngal sarma dan ci luy sax ba faw li xëyri naa mu jëm ci ku dul ñun iblis a iblis sawxan màng goo xam ne ak ma daa da koy jàqloo. Da koy jàqloo. Sëñ Tuubaa mooy mu ne sant naa Yàlla cant goo xam ne jëmmi cant gi may cant Yàlla nee na moo may màngal jëmmi iblis mu jëm ci kudul ñun. Nga xam ne kon ku bokk ci sëriñ bi tamit dëgg rek da nga cee bokkaale. Waaye nee na màng gam koy màng doon, nee na iblis bu leen jàpp ne day daw rek de, fu mu yenu rek ma nga jàq jàpp ne am na ko daal ci kawam di ko dóor ay kut. Moo tax waa mitoo sant naa ko moom Yàlla xam daan cant goo xam ne yu suuxu dana màng moom jëmi cant ga sarmadaa ci luy sax ba faw li xëyri naa mu jëm ci kudul ñun iblis a iblis sawxan ak màng goo xam ne ak ma daa dana ko jàquloo sax, nga xam ne da koy jàquloo fu mu toll dag-dagi ci coon rek lay dëkk. Mu ne xulóobu jumlatil inda tawajjahat li xëyri duuri wal muna liiwu jaat. Muy ñaari bayit yoo xam ne nag murid yëpp war nañoo sant Yàlla, waaye suñ jàngee ñaari abyaat yi rek maanaam seen xel ñoom ñëpp war nañoo dal, maanaam ci sañ-sañ gi mu am, waaye nag ak xëbal gi mu am, waaye nag ak ndigal gi mu am ci boromam mu koy jox naan ko defal lii, defal lii, bàyyi lii, bàyyi lii. Waaye nag lim def yëpp suñu borom nangu ko ngir lan? Suñu borom a ko nangul képp koo xam ne aju na ci moom, kooke kenn du ko mbugal àdduna, kenn du ko mbugal biit bàmmeel, kenn du ko mbugal ëllëg yemal xeer, kenn du ko mbugal. Nee na képp ko aju ci man te muy dëgg rek mucc nga ci nëx-nëxi àdduna ak coono ak àdduna ak tolof tolof. Waaw, nga xam ne kon bay di saa yoo ko xalaatee yow murid bi rek te xam la muy tekki, sa xel war naa dal ci am gi ngay am yëqiin ne Sëriñ Tuubaa moom nga xam ne moom fu mu joxoñ boppam rek mooy aljana, te moom day garantal boppam aljana. Foo jàng ci xasida mu ne Yàlla dama koy cant ba aljana te du ma mos a dog. Kon kooku garantal na boppam aljana. Yaquudu li ilal jinaan, te nee na Yàlla koy womat ba aljana. Waaw, yaquudu li ilal jinaan man li ya nawaral jinaan bisran nag wasafwan nag bimtinaan bila asan aw xumu bi lor amul ci yoon yi ba aljana, aw xumu mi amul ci yoon ba aljana. Mu ne tawajahat dana jublu xulubu jumlatil ida xoli mboolem samay noon, maanaam yaagoog yaa umu tëkkalim la xeddaa boobu, maanaam noonam yi la ci jublu, noonu Sëñ Tuubaa mooy noonu Yàlla yi rek. Mu ne tawajahat dana jublu xulubu jumlatil ida xolub mboolem samay noon li xayri duri jëm ci fudut di ma lor si. Maanaam nee na samay noon mucc naa ci ñoom, kenn mënatul ma lor. Te nee na wal mu naa li nga xam ne moom laa mbébét yëpp yëpp mbébét li lii ñeel ma li ma mbébét lépp, nee na wujjeexat jëm si na ci man. Nee na li ma mbébétoon ci Yàlla yëpp, kon da nga ciy déggee ne bokk na ca mbébét ma ca gën a rëy mboolem képp ko aju ci man du tabbi safara. Yàlla na ko nangul naa la ko. Moo tax mu bindi béy bi ne xolam mboolem ñi aju ci man, maanaam ñoom ñëpp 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 texe nañ adduna ak alaxira. Moo tax mu wax ne xoolum mboolem ñi nga xam ne dañ maa noonee muy kañaanee ma wala ñi bañ ma, nee na ñooñu mënuñ maa lor ci seen xol, ci seen wax, seen làmmiñ mënatuñ maa lor ci seen cër. Te nee na mboolem li ma mbébétoon ci Yàlla yëpp, te mbébét ma la ci gën a màgg bokk na ci képp ko aju ci man du lakk yomal xeet. Nee na woo mun naa lii wu jaat ndax asalukal jannata bil muxtaari li man yëla subiya sa sitaari sa minul bàqadim. Yàlla ñaan naa la aljana ci képp ko aju ci man ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne tawa jaxat nga xam ne moom dafa yéeme, moom ku ko bëgg sax maanaam da ngay bokk ci biir kuréelam, bëgg bëgg Sëñ Tuubaa rek day bokk ci biir kuréelam. Waaw, xawal la ci yuhibu ni man taqabaa, man taqabaa la wax. Nee na ki nga xam ne bëgg na ma la muy tànn yépp laq na ko, am na ko. Te wala yufaariqul xiyaara nuqubaa, bu ëllëg yemal xiyaamee ca kuréel bu tedd ba tànneef yu nuqubaa uwe foofu lañ koy classé, du des gannaaw mukk. Moo tax mais tawajaat jublu na xulubu jumlatil inda xolu mboolem samay noon li xëyri duri jëm ci fu di ma lor. Te wul mu naa mbébét la mooy la ma mbébét lii ñeel ma, nee na wujjihaat lépp jëm na ci man. Daal ne xulubu jumlatil la si na afloo lii tawajaat war a bil Muslim. Lii itam da nga ci déggee moom it ne Sëñ Tuubaa ay taalibeem Yàlla yor seen yar bi ko Yàlla yaree ba noppi defar xolam comme nu mu ko defaroon yonent bi ci adabana rabbi fi ahsana tahdibi bi, noonu itam la sunu borom warloo jëmmi xoli taalibeem sunu borom a koy defar. Nga xam ne kon Sëñ Tuubaa la nga cey déggee rek ku bëgg tawfiix dëgg-dëgg, tawfiix nag am na fu ne. Waaw, tawfiix am na fu ne, waaye nag am tawfiix gaaw koy am ci kër Sëñ Tuubaa lañ koy gën a séentu. Moo tax ma ne xuloobu jumlati xoli mboolem allati na gaa ña nga xam ne afloo texe nañ, nee na tawajahat jublu si nañ lee ci man. Te nee na wërëb bi sama borom mi aji tarbiya ji, te moom mi ma tarbiya al muslihu mooy aji yëwanal seen xol ya, mooy aji tarbiya seen xol ya. Gis la murid seen xol yi niñ mel, gis la murid yi rawatina ñi nga xam ne dañu tëqu xasaayid yi. Xam nga fu ne Jaalibatu Maraaxib boo koy jàng Yàlla moo warul sag yar, wa bi kitaabati ya rabbi rabbi kullu mutaana li wajr bi Yàlla tikk sag yar, Yàlla lay yar. Moo tax ku ñuy kuy tëttalu jox ko Jaalibatu rek, Jaalibatu Maraaxib jox ko Jaalibatu boobu nit ki lu muy yàqu yàqu tëli tëli te mu jox ko fu laam man koo jàng, jox ko Jaalibatu rek. Léegi tey nga gis mu soppi culture bi. Sëñ Tuubaa amul morom, waxuma la jëmmi moom, waaye dafa taalif xasaayid yoo xam ne Dañuy fekk nit ci ay rasail ñi génnee ko ca raga ko bam seet wi ci rànk ko ngëneel yi, foo ko gis ñee ko. Te loolu am na fu ne jànkati xasida soo leen gisee gis nga ko. Moo tax mu ne xuloo bu jumlati xol yi mboolem allasina gaa ñi nga xam ne af loo texe nañ. Kon texe man nga ko amee fu ne, bul dégg rek ne ñu topp Sëñ Tuubaa rek ñooy texe, déedéet. Foo mën a nekk Sëñ Tuubaa moom ci njabootam ci nga bokk, ndax moom waxoon naa leen wootu tariqa, moom waxoon naa leen wootu tariqa, déedéet. Moom ñëpp la woo, ñëpp. Yaa ahla bari, yaa ahla bari, yaa ahla bari, yaa ahla bëxri, xoojoo li bari baxri saqaay. Xam ngeen ne adduna tout jéeri jéeg géej gi fi am, te Sëñ Tuubaa dafa woo bu waale mala yi na nañ leen dem ci Yàlla. Te ne na laakin unaadi kulal bi li seen xibaar di bañ a xamaay jëmeewu leen ci ku dul Yàlla mi nga xam ne moo tabax nguune asmaan yi. Kon Sëñ Tuubaa ñëpp, kon ku bëgg Sëñ Tuubaa rek maanaam ci ñi nga xam ne da ngaa bokk ci waa këram ci nga bokk. Ci yow ma li xëyaamee fa mu dëkk fa ngay dëkki. Moo tax mu ne xuloo bu jumlati xoole mboolem allasina gaa ña nga xam ne af loo texe nañ dina tawajaat jublu si nañ lii ci man. Wa rabbi sama borom mi nga xam ne mooy aji tarbiya te mooy ki ma tarbiya al muslihu, ñoom it ñi aju ci man ñëpp te xolob ñi nga xam ne dañoo aju ci man ñoom ñëpp seen xol ya, maanaam al muslihu Yàlla mooy aji yiwanal seen xol ya. Noonu nga koy firee. Bu yiwanalee seen xol yi mooy yiwanal seen lépp, ndax nit mooy nit, nit ki maanaam jëmmi xol la, bu xolam yiwnee rek lépp mën na ko wuy. Ndax yowmal xiyaam gee maanaam aljana ci boppam Yàlla ne na ilaa man atallaha bi qalbin salimin, alal lu muy foor foor du fa jëriñ dara, doom kasalika fa tabaarakallaahu. Te doom ak alal sax fii Yàlla nee ne fitna la ci yéen, inma amwaalukum wa awlaadukum fitnatun, te nee na fii sax du fa jëriñ. Kon lu fay jëriñ mooy ilaa man atallaha bi qalbin salimin la daloon Abdullah ibn Salaam. Ba léegi mi ngi cant cantuk min baabin taadusu bi niamillahi tabaraka wa taala, ci xéewal yi ko Yàlla defal te mooy daxal ko noonam yi. Ilal lazina salamooni qablu nahat madarati kasaakal kablu. Mu ne ilal lazina jëm na ci gaa ñi nga xam ne mooy këpp na seen kaw rek, ilal lazina këpp na ci kaw gaa ñi nga xam ne salamooni tooñoon nañ ma. Weer bu passé la xat lu ci lu jiitu lañ ma tooñoon, mooy lañ ko tuumaaloon ba noppi indi ko ci géej gi te ñoo ko tooñ kat, wallaay ñoo ko tooñ, ñoo ko tooñ de. Nee na moom Yàlla nag ilal lazina maanaam jëmee na ca gaa ñi nga xam ne këpp na ci kaw gaa ñi nga xam ne sallamoo nii ñoo ma tooñoon xablu ci lu jiitu may dem ci géej ga. Naxat jëmale na ca ñoom madarati samay lor, maanaam lor pexe lor gañ ëmboon yépp bëgg ma ko jóor sama kaw, Yàllaa ko jë wëlbati këpp ko seen kaw. Kasaaka naka noonu itam la demee alkablu jéng ga la ma jéngoon itam Yàllaa far dindi sama jéngi ba noppi fa tabaarkala jéngee leen ko ñoom fu ne mënatuñee dem ba léegi. Noonu fu ne boo leen gisee tabaarkala toroxtaanga ñoo ci topp, rawatina diggante yoot ak nasaraan fu ne boo leen gisee lu ñuy bëri bëri milliard tey lañ gën a torox. Lii yëpp ñi ngi ko jëlee rek ci lii. Law annani lam atrukal kitaaba mujahidan biha sawil ataaba lamaatatil waba kulla kafirin in lam yatuba lil ilahi alxaafir lakin afawtu an jami anasi li wàcc baaxin moo likal xanaasi. Sëñ Tuubaa nee ne su fekkoon ne ca géej ga bàyyi mu bind mi konoon ñoom ñëpp danañu dee ci feebaru mbas nasaraan sëpp, waaye nee na man maa mujj bàyyi leen, ndax nee ne bi ma nekkee ci ilima yomba dama fa doon tabax, dama fa doon taarif ay xasaayid yoo xam ne yëpp xul huwa la, xul huwa rek laa koy tëggee. Nee na loolu nag moo dem bu mujj leen di jural la feebaru mbas, gaa yi di dee. Laqad nasamtu la daa man sallasoo sama daan min qul huwa allahu ma sarwahu lam yibini, kooku amu morom. Moo tax mu ne naxaat jëmale na moom Yàlla madarati samay lor, maanaam moom amul lor, waaye lor ga noonu yi naroon a jël këpp ko ci kawam moom la tuddee, maanaam loolu bu gàccoon ci kawam dal ci kawam mooy lorom, mooy loru na rek. Moo tax mu ne naxaat jëmale na moom Yàlla madarati samay lor ila la si ne këpp ko ci gaa ña nga xam ne jëmee ko ci kaw gaa ñi nga xam ne salamoon yi ñoo ma tooñoon xatlu ci lu jiit. Kasaaka naka noonu itam noonu la ko defee alkadu jénga la ma jéngoon itam Yàlla jël na ko jéngee ko ñi nga xam ne fa tabarakallahu ñooy noonu taman fu ne jéngee ko naa ñoom nag ñu ngi leen tëkk ba léegi. Mu ne anin tafat madarati wal balwa bi fàttali muqnin lii xaadal olwa. Xam nga may Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa dafa am feneen fu mu bind ne rabbi jaadali bi ma lam yaqturi bi baali sax si muxjilan lil matri. Dane sunu borom may na ma loo xam ne maanaam xel attanut ko, maanaam xel di ko xalaat di ko takk attanut ko, daa dina gàccal na sax taw lu muy yulli yulli. Te xam ngeen ne nit ñi seen njëriñ yëpp mu ngi ci kaw asamaan, ndax boo fii samay risque xalaat mënu koo xalaat sax. Moo tax may Sëñ Tuubaa danga naan lii tey ngay nettali di nettali di nettali, waaye Sëñ Tuubaa on morom, billaahi on morom, muxjilan lil matri la wax, gàccal na taw. Moo tax mu ne intafat dàq na moom Yàlla ani mu walis ma madarati samay lor wal bal ba ak samay balaa, muy balaa yi muy tiis tiis. Léeg-léeg Yàlla yam koy nattu di ko teg, te loolu yëpp bu ci nekk ba ca gën a woyof, maanaam yow mbindeef bii di ma dégg tey attanoo ko, ba ca gën a woyof ci balaa ya attanoo ko yow tey. Kuy dund fii tey Sénégal balaa yi nga xam ne suñu borom tegoon na ko sëriñ bi lépp ci ay xeeti balaa, koo xam ne sax daan na yebal ay xorondom ñu ñëw wër ko sëm ko te du sañu onko.
Du sañ a xettali ko fenn luru rek dellu ci borom. Loolu rek la koy fajee. Waaw, dal na ko fee ca Lambarna. Yàlla am na barab boo xam ne nee na ba ma fa nekkee ay xorondong la ñëw la yebal ñi ñëw ngir rek di ma nattu ba xam danaa weddi. Sëm ma sama kaw bopp bi ba sama jëmm jëpp ba kenn mënul maa gis. Loolu yëpp te Sëñ Tuubaa muñ rek dellu sa borom. Moo tax ma ne intafat dàqu na ani wëlis ma madariti samay lor wal balwaa ak samay balaa. Waaye nag bi fadli mux nin ci ngëneelug Yàlla muy aji doylu ji la. Yàlla mi nga xam ne xaada womatal na li ñel ma alxol waa neexi tib jaamu ga. Muy xalaawatul xibaada. Am na ci nit ñi gis nga ngeen nuñ bëggee ceeb ak caamin caamin. Noonu la ci amee nit Yàlla ñoo xam ne ceeb ñorut leen, bëgguñ ceeb, bëgguñ dara. Ñoom feek li ñuy yëgee na lekk nañ naan nañ mooy jaamu seen borom képp ak naafale. Tuj fol ma daa jaax fii lay laa juna boobu naa si na salma wala laa bil bisaraat. Ñoom loolu rek la ñuy yëgee, maanaam wàcc di naafale rek mooy seen ñam. Seen waxtaan ci dàtt yi comme ñii niñ koy defee jëw meeg nekk ci pénc mi di jëw nit ñi di xas deru góor gi. Ñoom hadisuum sikru mux ni naafeen sama di laa sikru indi walub naa fil maqaalaat. Du nekk ci jong may de, seen waxtaan mooy tudd Yàlla. Moo tax ma ne intafa dàqu na ani wali sa madariti samay lor wal balwa ak samay balaa. Waaye nag bi fadali mux ni ci ngëneelug Yàlla muy aji woomal ji. Xaada moom mi nga xam ne moo woomat li jox ma alxolwaa mooy yi nga xam ne yu neex yi la, mooy neexiti yi nga xam ne mooy jaamu Yàlla ak yi nga xam ne ñoo nekk aljana yëpp. Ndax wàcc al ibadatika hen di axla min xayra yaamal la day axla. Mu ne yaa def yow Yàlla diyante gi may diyante yow mu doon li gën a neex lu dul moom. Yow mi nga xam nekk na fa yow la gën a neex, nga xam ne gis Yàlla nga ca, ngërëmal Yàlla nga ca, waaye nag dugg aljana nga ca. Mu ne lëxoo def na ko xasru ci bayaan. Mu ne lëxoo ñeenal yow Yàlla kott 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 su kóoree samay cant. Gis nga kon am na fu mu jëm de, ilal janaati ba rek may tàbbi aljana. Aljana ja nga xam ne daaril mun naa mooy këru mbébét ga, mooy këru mbébét ga. Ñëpp mbébét nañ dugg fa aljana. Fu ne nit lu muy gàtt gàtt xel mbébét na dugg aljana de. Fu ne nit lu mu nekk ci kéeféer kéeféer boo ko laajoon fa bëgg dem mun la aljana. Kon dafa topp bànnee xam rek, waaye soo ko laajoon mu ne la aljana laa bëgg dem. Moo tax ne loxoo ñeen la Yàlla kott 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 su kóoree samay cant ilal janaati ba rek may tàbbi aljana. Waaw, daaril mun naa aljana ja nga xam ne mooy këru mbébét ga, ñëpp mbébét dem fa. Wala am ne di këru sécurité ga, soo fa duggee rek raw ga. Wal minaati di kërug xéewal ga, mooy kërug mbébét ga, di kërug sécurité ga, di kërug xéewal ga. Nee na yow kott lay jox sama cant yi ba rek may dugg foofu nag ci aljana. Kon garantal na boppam de. Mu ne kulliye sama lépp moom Yàlla yaskuruhu dana ko sant bil kitaabi ci téere bii di alquran bila muhadatin ci lu dul benn ak nooneel wala état bi du caagin ak yeddaange. Nga xam ne mostu noonoo kenn te mostu dem ci luñ ko yedd moom Sëñ Tuubaa. Te jamono ju nekk li ko Yàlla may lépp ci alquran ci la ko jaaree ba Yàlla may ko ko. Alquran rek la tikkoon, alquran la ngoyoon, ndax fa innahu bil urwatil wusqa fa mumsikuha xadan nga foosu la dal mawla ba jinaat. Nee na alquran mooy buum gu dëgër goo xam ne ku ci ngëp ba ëllëg yawmal xiyaam dana tuufu ci aljana ya. Te nee na suñu borom ñi jàng alquran dana leen may loo xam ne maanaam ku dul jàng alquran dana leen ci ñee. Waaw, yawmal xiyaam nee na suñu borom jàngkat alquran yi dana leen may loo xam ne ku ko jàngutoon dañ la ci ñee. Wa xibtaati la wax te Amar Suleymaana. Waaw, yawmal qiyaamati bil busra wa xibtaati, nga xam ne kon loolu la ko waxee. Moo tax mu ne kullee sama lépp yaskuroo dana ko sant bil kitaab bi di ko jaaree ci alquran bila muaadaatin ci luru ak nooneel wala état bi du caagin ak yeddaange. Yàlla noonu Yàlla defal dégg topp.